Waaw, ba ca des it ma dama ci dolli moo di ñu sax ci taalibe, ndax la fa Sëriñ Tuubaa bàyyi woon maam Serigne Fall moom ca loola ca lañ nekk. Te ginnaaw Yàlla def na ñu jaar ci daara yi, tarbiyu, tarxiyu, tasfiyu, Yàlla boole ñoom mbooloo. Nañ xam ne nii àddina bi doxee kat, am na ci loo xam ne neexuñ, waaye nag Wolof Njaay nee na ku boot bukki du xaj baw la. Waaye nag man Moustapha de, lépp lu neexul Yàlla wala loo xam ne Yàlla digluwu ko, Sëñ Tuubaa digluwu ko, Serigne Fall digluwu ko, anduma ca kenn. Ba ca des mooy bépp taalibe boo xam ne nii dangaa dox sa coobere wala loola neex, yaa ma jàpp waaye jàpp ma la. Waaw, may soññ ñëpp nag ci ñu tege ci yoon Yàlla wi te nangoo liggéey, tey jéggale, tey jëlale. Waaw, te ku la tooñ nga baal ko. Loolu moom laa santaane ci taalibe yëpp. Képp koo xam ne nii danga bokk ci alu Njaañeen, ci njabootu Modou Fall Diagne, ba ci maam Seydina Diagne mi nga xam ne mooy maam Baye Cheikh Diagne ba mat, te ñëpp gën ko xamee ci loolu, man nekkal ko fi, wuutu ko fi. La ma digle mooy ñu tege ci yoon, xeexlu wuñ kenn, xuloolu wuñ kenn, jaayloo wuñ kenn drogue, dorolu wuñ kenn nag. Naka taalibe yëpp xam, naka àddina bépp xam, tege ci yoonu njub, tege ci yoonu siraatal mustaqima. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku ci taalibe yëpp. Li may wax nag benn daanaa ko waxe muy benn taalibe bu dëggu moom gën a 100 taalibe yu dëgguwut. Mbooloo mu rëg-rëg mi nii amul solo, jub gi mooy la am solo. Loolu Sëñ Tuubaa Seex Faal bëgguñ tam suñ benn taalibe buy dingat sëriñu jàmbur wala nga dugg ci lu su yoon nekku. Li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ak Seex Faal doy nañu sëkk te ci lañ nekk. Kon maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Na ñëpp sax ci taalibe te moytu tere yi te jaar ci ndigal yi, ni ko sëñ Murtala Mbàkke daan waxe. Loolu mooy li am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.